Jërë ngeen jëfal ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Ñu nemmeeku ne nag philosophe bu siiw bi ñuy dippee Noam Chomsky, moom moomu kat daanaka rek yéy na yàbbi ci li nga xamante ni mooy mbirum Sénégal. Ba tax na daal nee na ma ngay xaatim ab signature rek di joindre ki nga xamante ni mooy Makhily Gassama ak ki nga xamante ni mooy Kader Boy Pierre Sané ak DJ Awedi, di wax ne rek ma ngay annoncé bu baax a baax justice su Sénégal na mu ñàkk tëddee jaaxaanaay. Te moo ne day foofa ca tribunal ba ñoom ñu ngay revenir à la raison, di wax ne rek daanaka rek dinañu ajouter ci liste bi képp koo xamante ni rek yaa ngay dénoncer wàllub violence, wàllub arrestation, muy jàpp tëj yi ak bëgg a xoqatal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci opposant bi, ak système ba nga xamante ni noonu la justice bi di liggéeyee ci régime ki nga xamante ni mooy président Macky Sall. Ci 5 avril 2023, ki nga xamante ni moom mooy philosophe boobu nekk philosophe américain, ñu gën koo xam ci Noam, moom moomu kat daanaka yëkkati na kàddoom rek ci Sene Plus, daal di wax li nga xamante ni mooy geste yi nga xamante ni daanaka rek leer na nañ mel ni lumière, jëmale ko ci régime bi nga xamante ni mooy régime Macky Sall. Waaye daal la muy xamle mooy ma ngay lancer ab appel, di wax ni daal dafa bëgg ñu daal di dajaloo, daal di fexe rek ba mën a am li nga xamante ni mooy àq ak yelleefu doomu aadama, ñu daal di koy respecté bu baax a baax, rawatina nag dignité doomu aadama bi. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fes, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox di daje ba beneen incha allah.